La moo xam ne sang la, ñaari prix yooyu. Mais bu dee diggante jaam bi ak boroomam, mooy sayyidina mawlaana, mooy yaa Allah.
Ya Allah.
Waaw, yaa Allah, maanaam sayyid ismun min asmaillah, tur la ci tur Yàlla yi. Dañ boo ko jëmalee ci sa borom, yaa sayyidana yaa mawlaana, yaa sayyidana yaa mawlaana, loolu diggante jaam bi la ak boroomam.
Ak boroomam.
Waaw, waaye nag bu nekkee si diggante jaam bi ak Seydina Muhammad, maanaam kawnu bi ak Seydina Muhammad, mooy ana sayyidu waladi Adam wala faxra. Dégg nga? Bu nekkee diggante jaam bi ak moroomam, quumu ila sayyidikum, comme la yonent bi waxoon waa Ansaar bi mu gisee Saad ibn Muaz di ñëw, mu ne leen: jóg leen, seen kilifa gi jóg na, ñëw na.
Ñëw na.
Jóg leen màggal, nuyu ko, jox ko cëram.
Très bien.
Donc sayyid Ousmane, bi kulli malil kalima min maana, huwa sayyidun. Waaw, huwa sayyidun. Damaa bañ rek des fois ñu wax ay termes, nit ñi jàpp ne ay fanatisme la, ay ëppal la. Non, baat yi dañ koy natt ba mu jot.
Comme mujaddid.
Waaw, mujaddid. Mujaddid, damaa wax président El Malick na ko: yow, man damaa dégg nga wax président Ousmane Sonko mujaddid. Yow da nga maa piraté wala nu mu demee noonu? Parce que man li ma jàppoon mooy mujaddid, man maa ko njëkk, sama baat la.
Sa baat la.
Waaw, man maa ko njëkk a tuddee Ousmane Sonko ci àddina. Waaye mu ne ma kon xam naa dañoo tombe. Waaw, ba tey rek ki ko njëkk a tuddee amul solo. Comme kële nga koy tuddee, kële di ko wax, xëy na li ñu gis la. Waaw, donc baat yooyu du baatu caaxaan.
Du baatu caaxaan.
Maanaam luñ mën a layal la daal. Waaw, donc ñu dellusiwaat, li ma gën a yéem mooy maanaam nit ñi, accès bi ñu am ci moom Ousmane Sonko ci ziar bi.
Ci ziar.
Waaw, ñëpp di ko nuyu. Ana protocole bi? Gisoo leen, dañ ko bàyyi ak nit ñi. Xam nañ ne lu koy lor moom, lu koy lor du jógee ci ñii. Maanaam tey ñii ni mbooloo mi tey di ñëw ci Ousmane Sonko, ku nekk pare nga pour bu dee ñëwoon, pare nga pour dee pour Ousmane mucc. Moo tax protocole bi, garde corps yi, loolu tiituñu ci. Dañ ko bàyyi muy wax ak nit ñi, bokk ak ñoom di naan café, bokk ak ñoom di yëy gerte. Maa ngi ko gis ci mu ngi yëy gerte mook sëñ Dan. Xam nga sëñ Dan nag, macha Allah, dafa yor xeetu gerte goo xam ne gerte gi damaa foog ne daa am sirru bu ci nekk.
Ba ku ñëw lekk ci
Waaw, sëñ Dan mooy rakk sëñ Abdou Mbacke.
Ndeysaan.
Sëriñu projet bi. Gerte yu am solo lay defar. Donc boo gisee mu nga mook Dan ñu ngi toog di yëy gerte gi, vraiment wàccee boppam. Loolu day yëg na ñii mook ñoom benn lañu.
Très bien.
Waaw, gis nga aussi ca kër Baye Fall ya, café ga.
Sëriñ Amdi.
Waaw, gis nga day gis gars yi di xëccoo kaasu café bi. Dégg naa kaas ba nag, Ibrahima Gueye mel nay leer, moom moo ne day jël kaas bi, gars yi na ko doo ko yóbbu. Xaw ma nag kaas bi ci kan la mujj. Loolu yëpp xoolal, xam nga loolu lu muy tekki? Cofeel rek.
Cofeel.
Waaw, cofeel rek. Annaasu yuhibbunahu, dañ ko bëgg, loolu la Yàlla dogal. Loolu moo feeñ ci yëf yi. Waaye voyage bi aussi.
Waaye gis nañ la leen, yaa imaam.
Waaw.
Ousmane ak alxuraan.
Waaw, léegi loolu kañ.
Waaw.
Loolu doo poser benn question: lan moo tax politiciens yi ci réew mi yëpp, kenn du ci dem ci benn sëriñ ba mu jox la kaamil?
Waaw. Ba nga ubbi ko di liir.
Waaw.
Lii moom ñoo ko gisandoor, yaa imaam.
Waaw, léegi.
Te lii Daaru Muxti la.
Waaw, léegi lu tax ñoom Ousmane rek la ñuy jox kaamil? Loolu yow jur jaaxalu la?
Ok.
Waaw, xam nga sëñ Alburax.
Naam.
Diggante Ousmane ak kaamil du caaxaan.
Du caaxaan.
Déedéet, maanaam dafa gëm kaamil bi.
Très bien.
Te da koy jàng, da koo sopp.
Da koo sopp.
Waaw, parce que xam nañ ne mënuñu jox Ousmane lu rëy ci bëtam lu toll ni kaamil bi. Moo tax ñoom xam nañu niñ bëggee alquran, noonu la Ousmane bëggee alquranul karim. Lii lu rafet la. Defe naa kër sëñ Cheikh Khalid Mbacké, mooy xalifa maam Thierno Birahim, fa lañ ko joxee kaamil boobu noonu. Waaye keroog bi ñu koy jox kaamil bi, damaa gis mu ubbi ko nii. Gis nga bi mu ko ubbee, ma ne: ah, man de waroon naa xam ban aaya la tombeek. Waaw, waroon naa xam ban aaya la tombeek.
Waroon nga ko xam.
Waaw, loolu moo nekkoon sama xel. Mais samedi damaa toog rek, sëriñ Saa Wolof. Saa Wolof daal di may yónnee aaya bi. Ma ne: ah, lii mu tombeek day am na solo. Du gisoon nga fi mu toll ak alburaax wala gisoo ko woon?
Gisuma ko woon.
Defe naa mu ngi nekkoon ci aaya bi. Aaya bi la toll woon. Aaya bi mu ngi nekk ci soratu Faatiri.
Soratu.
Soratu Faatiri. Waaw, léegi ana aaya bi? Ci aaya bi rek laa bëgg ñu taxaw.
D'accord.
Bu ko defee nga gis ne mbir mi mën nañ cee am gaat nga gu rafet. Xam nga gaat nga gu rafet ci diine la bokk. Du xam nga gaat nga?
Gànga.
Waaw, gaat nga. Gaat nga gu rafet.
Vieux, vieux, vieux.
Waaw, maanaam tey waaw, ci gaat nga.
ci
Gaat nga gu rafet.
Njortu bu rafet.
Déedéet, gaat nga bokkul ak njort. Maanaam tey da ngaa génn sa kër di dem, nga taseeg nit ne ko: "Sëñ bi, noo tudd?" Mu ne la: "Man de maa ngi tudd Sahl." Sahl mooy lu yomb.
Lu yomb.
Waaw, nga gaat nga ne: "Ah, xëy na yoon wi dana yomb." Comprendre nga?
Comprendre.
Yu mel noonu quoi.
Très bien.
Léegi aay bi nag dañ ciy gaat nga gu rafet rek. Aay bi mu ngi ne waa aljanna.
Waa aljanna.
Waaw, bu ñu duggee aljanna ba pare dañuy wax waqaalu. Ñu daal di wax ñoom waa aljanna: "Alhamdulillahi alladi." Ñun de ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne adhaba anna alxazan.
Allahu akbar.
Mboolem njàqare bu ñu amoon, coono bu ñu amoon, angoisse bu ñu amoon, tristesse bu ñu amoon, stress bu ñu amoon, bés ni ki tey dem na, jeex na tàkk. Waaw, xam nga léegi loolu. Inna rabbana la gafurun shakur.
Allahu akbar.
Ndax suñu borom bi ñu may lii, borom bi de gafuur. Gafuur.
Xafuur.
Mooy koo xam ne tey daanaka baati arab yi léeg-léeg firi ko ci wolof day jafe. Jox ko sens bi dëgg-dëgg. Gafuur siixatu mubaalaxa la, maanaam tëggin wi gën a jot, maanaam ku mën a jéggale la, ku mën a muural jaam bi ay ayibam la, ku mën a suturaal jaamam bi la, gafuur. Waaw, shakur mooy lu jaam bi def rek da koy sant ci lu baax.
Sant ci lu baax.
Waaw, jaam bi tamit da koy sant. Diggante sant la ak sutura ak njëggal. Dégg nga, ak problème yu jeex. Léegi lii gaat nga gu baax la wala du gaat nga gu baax?
Gu baax la.
Waaw. Mboolem problème yi ñu amoon jeex na.
Lii rek lay nit ñi di ñaan de.
Waa, njàqare yi, feebar yi, jaaxle yi, lépp, xat-xat yi lépp, bis ni ki tey jeex na.
Allahu akbar.
Ousmane bi mu ubbee kaamil bi ci aaya bi la yem. Ah.
Macha Allah.
Sëñ bi, aaya bi de tabarkalla. Léegi nag dañ ciy rafet njortu.
Bokkul ak aay bi waa ji doon jàng ca Maroc ba noppi de juumam.
Bu booban la?
Bi waa ji doon jàng ci Maroc.
Ban aay, ban aaja la? Daa am ku doon jàng aaya.
Ah, Imam Babacar Sylla la.
Ah, mooy kii njàngum Macky Sall.
Waaw.
Non, Macky Sall daa dalut, dafa jàngut.
Dafa jàngut.
Waaw, dafa xam naa ne xam nga léeg-léeg di nga nekk mag, di nga nekk xale.
Mooy président Assane de.
Déedéet, doo jàng. Dem ba nekk mag bëgg a dabaatal. Xam nga dem ba mag commencé di jàng ijji du yomb.
Du yomb.
Waaw, boo ko déggee da ngay xam ne moom jàngutoon alxuraan. Xëy na léegi dafa bëgg a tàmbali jàng ko, waaye nag comme moom njàng mi tamit jarul mu koy filmer. Dégg nga, yow yaa ngi jàng feroo ijji. Dégg nga, wax dëgg ah.
Téléphone.
Waaw, comme feroo ijji nag jarul woon nga koy filmer.
D'accord.
Mënoon na koon ne jàng rek. Parce que tamit jullit bu nekk jàng du wees. Waaye moom daa dalutoon jàng bi muy daa kiiwul woon, daa jàngutoon alxuraan bi muy xale. Moo tax léegi njàng mi yombul, parce que njàngum mag yombul ah.
Déedéet.
Yàlla rek moo lay dimbale. Léegi nag, kii nag kilifa gu tedd gii, dégg nga, mu jaddit bii, moom alxuraan da koo jaral mu dem daara. Diggante université ba ak daara ja la nekkoon Ndar. Dem toog di def ni taalibe yi di toog. Ñu koy jàngal, di ko corriger.
Di ko
jàngal ko maxaarijul xuruuf. Dégg nga? Maxaarijul xuruuf mooy prononciation. Parce que ñu bëri mënuñu prononcer xaraf yi.
Déedéet.
Te alquran mënoo koo jàng njàng mu leer soo amul maxaarij. Parce que maxaarij mooy bunt bi lay yóbbu nga mën a def tajwid.
Wallaahi dëgg la, wallaahi.
Bañ ko jàngalee maxaarij ba pare, jàngal ko tajwid. Tajwid mooy règle yi ñuy jàngee alquran. Waaw, xam nga kooku xam-xamu boppam la, ñu jàngal ko ko. Ka ko doon jàngal mooy Aboubacar Tine.
Tin.
Waaw, imaam Aboubacar Tine, ku Yàlla may la ci alquran, moo ko jàngal alquran lu bari, jàngal ko tajwid. Maanaam Ousmane, li may wax ne bari na imaam yuy jiite jàkka tey, di jiite jumaa, moo leen gën a mën alquran.
Cey.
Loolu sëñ bi, du ay fleur de réalité la.
Réalité.
Waaw, parce que da koo jaral effort mu dem daara, dem jàng, toog ci taalibe yi di jàng. Moo tax bu ko nit ñi di teral ci alquran di ko jox, loolu wax dëgg Yàlla mbiram la.
Ku koy jéem a toppandoo tamit da ngay sonn de. Waaw, da ku koy jéem a toppandoo da ngay sonn. Donc lii daal ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na sax.
Amiin yaa rabbi.
Beneen bi aussi, xam nga, ci tukki mi, da ngay gis nit koo xam ne du fàtte dara.
Du fàtte.
Waaw, nit ku am kóllëre la. Waaw, dafa am genn góor ci Saalum gu ma moo son wax ne ma Baye Niass de ku amoon kóllëre la. Mu ne dafa amoon carnet boo xam ne ku ko mos a defal lu baax da ko caa bind. Waaw, xam nga loolu néew na nit ku koy def tey. Wut carnet boo xam ne ñi la defal lu baax da nga ciy bind seen tur, wax liñ la defal, nga fas yéene fay leen ko. Ousmane noonu lay doxee. Ousmane ba mu jotagul nguur gi, nit ñi ko Yàlla boolee loon, bu demee ñam daan nekkal ñoom ñëpp fàttewu ci kenn. Firnde ji mooy bi mu demee seeti Kara Xaya. Kara bu daanaka fu mu gis Ousmane Sonko da ko daan reeloo, xoromu, baax, nit ku woyof, ku bëgg a defal xidma nit. Mais gis nga Ousmane Sonko daa dem ba këram. Waaw, te Kara mën nañu wax ne bu demee ci kër xalifa bi rek baax na.
Wallaay dëgg la.
Bu demee kër sëñ Abdou Mbacke baax na, mais daa dem kër xara Kara. Dégg nga, Kara di moom it kontaan ba mu ëpp. Loolu mooy nit koo xam ne da nga am kóllëre.
Jërëjëf.
Waaw, donc ngan gi yiñ ci mën a jàng daal dafa bari, waaye Xoolal bi mu demee Touba, kër googu nga xam ne dafa seeti soxna si.
Waaye.
Gis nga ko.
Ah waaw.
Waaw, gis nga, xeebul dara. Xeebul kenn. Loolu c'est-à-dire man tawaadaa lillahi rafaahu llah. Képp koo xam ne da nga wàcce sa bopp, Yàlla yëkkati la.
Wallaay dëgg la de.
Tey moom xàmmewul borom doole yi ak ñi néew ju doole yi, ñëpp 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 la jàpp ne njabootam la, daf leen war a seeti, daf leen war a yëkkati, xeebul kenn. Donc yooyu lu ñu jàng ci ngan gi la. Waaye ba mu demee xel kom gis nga ko.
Waaye maanaam ni mu mel ak njabootu Serigne Saliou ki laataa mi dem Xelxom, gisee na ak Serigne Abdou Lahad moom Serigne Saliou.
Waaw.
Waaw. Fa la jógee door dem Xelxom.
Waaw, sëñ Hamza.
Oui.
Waaw, sëñ Hamza, c'est-à-dire que mooy li ma lay wax rek. Mooy Ousmane, li ko booleeg nit ñi mooy cofeel la.
Cofeel.
Dañ ko bëgg, mu bëgg leen. Waaw, sëriñ si ku ci nekk tey da ngay jàpp ne yow li nga mel ci Sonko yow rek la. Xoolal, xoolal, xoolal Alburaaq. Xaritam, xaritu démbam ba nga xam ne mën nañu wax ne daanaka sëriñ si moom la ci njëkk a xaritool.
Mooy kan?
Mooy sëñ Fallou. Bu sëñ Souhaïbou.
Bu sëñ Souhaïbou.
Waaw, ko nga xam ne papam la. Dégg nga ni mu ko bëggee dafa jéggi dayoo. Xoolal bi mu demee ak moom, foo gis rek mbëggeel ngay gis, mbëggeel ngay gis. Xoolal sëñ Seex, beneen sëriñu Baay Faal bi, sëñ Fallou Fall Mbawar. Sëñ Mbawar.
Sëriñ Cheikh.
Sëñ Cheikh Mbawar, ah. Waaw, gis nga ko.
Sëriñ Cheikh Fall Mbawar.
Waaw, sëñ Cheikh Fall Mbawar. Dégg nga xaritoo goo xam ne ñoom ñaar daanaka duñ gisee, mais bu ñu gisee kóllëre gaa nga fa. Donc tukki bi daal dafa am solo. Waaye nag man maa ngi wax ne waaw, Ousmane moom it ni mu def ni Bawal, xanaa du ko def Saalum.
Ah. Ma nga Kaolack.
Déet, léegi nag fi ñu toll ni moom.
Ma nga Kaolack.
Waa de, waa non, mais ba Kaolack it yàggagu fa, ma nga fa, dana fa def ay fan.
Ah, ma nga Kaolack daal.
Déet nag sëñ bi, yëf yi nag nañ ko séddale nag, dégg nga, yëf yi it bu ko waa Bawol rek jël, dégg nga, ñoom it nag ngar dajjoo ko. Dégg nga, na ko def Saalum. Na ko def nu mu tuddati, région bu nekk jël sa wàll ci yëf yi.
Jël sa wàll.
Fu nekk mu jox la 3 fan. Ah, man de noonu laa ko gisee.
D'accord.
Waaye ñoom it dañ ko bëgg a jël rek, bëgg koo ngar dajjoo. Cheikh Thioro bëgg a jël yëf yi yëpp. Dégg nga, ak ñoom sëñ beneen sëriñ bi ma tooñ leen, sëñ Diouf Lambaay.
Sëñ Diouf Lambaye.
Waaw, dégg nga, yéen tamit bàyyi leen ci nag, séddi leen ci Saalum Saalum yi nag. Waaw, région bu nekk nañ leen bàyyi ñu jël seen àq. Waaye dafa mel ni daal bawal bawal yi daal, ah, ñu ngi ñu koy def de, wax dëgg Yàlla, waaw.
Yàlla baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Alors tey jotaay bi dama ko may sama benn jigéen, Ajaratu Marie Samb Yacine Fall. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar bu baax.
Samb la sant.
Waaw.
Ah, moom sant it ak ku sant Samb ngay may sama émission bi Albourakh. Non, dañ koy seetaan.
Bu koy Lii lépp ay provocation la.
Ne ko validé. Ah.
Provocation.